Waaye ma gis sénégalais yépp di ko tontu rek te bàyyiwuñ xel liñ ko tontu. Ñun amuñu luñ lay may, danga ñuy digal rek koo joxoñ ñu dem fa. Muy baat ba mu tontu woon sëñ Muntaxa, sénégalais yi di ko tontu, kon sëñ Muntaxa fay na ko borom. Ndax su fekkente ne kilifa diine yi dafa jekku état bi, moom kilifa diine ne ko ñaan naa la, mu ne bul ma ñaan, digal ma rek ma def. Moom bu toogee wax sénégalais yi ne leen ñaan naa leen, ñu ngi koy wax Ousmane, amoo fi koy ñaan, koy digal mu def nga fi am, te insha allahu sa ndigal loolu 14 régions Sénégal yépp danañ ko jëfe. Mooy taxaw jël bulletin Bassirou Diomaye Faye wote ko sans xalaat, sans doute, sans dara, parce que xam nañ Diomaye nag, Diomaye mooy Ousmane te Ousmane mooy Diomaye. Kon nag ñoom ñaar koo ci jël rek jël nga ka ca des. Te nag yonente Yàlla Moussa ba muy wax Yàlla ne ko defal ma sama rakk ji muy Haarona ab yonentu, la ko Yàlla waxoon rek la ñuy wax, xat ootita suhlaka yaa Moussa, jeex na. Ah, Jomaay moomu nag Yàlla dafa dogal, ah, Ousmane la ñuy wax Zil Noreyni, borom ñaari leer yi. Moo ne mënoon nañ ko wax borom genn leer gi de, waaye borom ñaari leer lañ wax. Kon nag ñaari leer yi boo ci topp rek ci Ousmane la lay delloo. Benn leer gi boo ko toppee mu yóbbu la ci Ousmane Sonko, geneen leer gi boo ko toppee mooy Jomaay, mu delloowaat la ci Ousmane Sonko, ndax mooy borom ñaari leer yi. Jomaay nag dafa am lu ci am loo xam ne dama bëgg sénégalais yëpp bàyyiwaale ko xel, ndax bulletin bi gis naa ne amul lenn luñ mën a tudd ne lii mooy bulletin Diomaye Faye moo nekk ca bulletin ba. Comme ni ñuy mën a waxee bopp fas wi, nga xam ne dañ naan moytu leen bulletin bopp fas woowu baaxut. Amuñu ñun mandarga, waaye dafa am mandarga moo xam ne moo doy mandarga, mooy mbooleem candidat yëpp, 20 candidat yëpp, ka ca am sikkim ba rek, bàyyi sikkim bi rek mooy Jomaay. Kon maire yeeg paa yeeg ñiy doog a wateeg borom bët yu naqari yeeg ñépp rek, ab sikkim neex naa xam. Candidat yi 20 yëpp, benn Pape Djibril laa ci gis moo yor as sikkim su toll nii, te dinaa ko wër ba gis ko wat ko. Waaw, campagne bi moom xam naa fu ñu daje maag Pape Djibril dinañu bàyyee suñu sikkim moom, sikkim moom ñoo ko moom. Waaw, loolu na leer nañ. Waaw, Pape Djibril jox naa la ultimatum 24 heures sikkim bi na dañ. Waaw, candidat yi ci des yëpp nii la def nu rus mennum Jomaay moo ci yor ay faas, na ngeen ko xàmmee borom faas yu jekk yi rek, kooku mooy Ousmane, ku ko wateel wateel nga Ousmane Sonko. Te nag dafa am lu ci am lu baatine, mooy turandoom sëñ Basiiru ay faas lañ ko doon xàmmee. Boo déggee bu ñu la joxee junni nga ne ñu naan la jox ma bas, ñu naan mooy junni. Sëñ Fallu moo daan tooñe sëñ Basiiru bas, ndax dafa am ci kayitu téeméer wa jamonoy sëñ Fallu dafa am paa buñ ci defoon bu am ab sikkim. Sikkim bañ ci defoon nag sëñ Fallu xool ko di tooñ naan borom sikkim bi sëñ Basiiru la. Looloo tax mujj ñi naan junni bi, ku ne koo ne bas rek ñi xam ne junni ngay wax. Kon turandooy Diomaye Faye ci boppam ab sikkim lañ ko daan xàmmi koo, mooy sikkim bu jekk ba. Kon nag Basiiru Diomaye Faye bulletin sénégalais yépp nañ ko xam ne kuy wate rek wateelal borom sikkim bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Bara, defe naa ni miin nañu kàddoom. Kon nag borom sikkim bi, Sëriñ Basiiru borom sikkim bi, kon moom la ñu président Sonko joxoñ, waaye kilifa yëpp moom lañ joxoñ. Ñu bëgg a tëj kàddu yi nag ci lan la MODAP fas yéene def ci campagne yi. Junj nañ leen ni MODAP dafa am particularité lu ñu Yàlla may, mooy ay sëriñ daara lañ yor, ay imam, ay jàngalekat ak ñi nga xam ne ñooy waxtaanal nit ñi ci rajo yi. Waxuma rajo yi rek rek, rajo communautaire yeeg fépp ci àddina. Ñooñu tey buñ ko doon xëccoog nit ñi, defe naa ne danañ ci am lu 90% muy sëriñ si. Ñooña danañu am daje yu ñuy dajeek ñoom. Nuñ koy defee nag, loolu ñun suñu stratégie la, ba coordonné ak ñoom, ba bennoog ñoom ci wàllu discours, ba ñu ànd wax fa nga xam ni suñu kàddu mënu faa àgg, suñu jëmm mënu faa àgg. Ndax Cheikh Bara lii mu wax ni tey, ku ko dégg tey làkk soose te say mbokk war koo jariñoo, man nga koo firi ba say mbokk jariñoo ko, te moom du dem foofa wax ak ñoom. Loolu nag ñun am nañ ko, capitaliser nañu loolu, mooy lu jëkk li ñuy def. Ñaareel bi, Mooy danañu def tournée nationale incha allahu taala. Tournée nationale bi nag mooy ñun dañoo am suñu campagne bopp, dañuy dem daje ji ak daara yi ak sëriñ si ci département yi. Bu ñuy demee wax leen lan la parti Pastef indi ci programme lu jëm ci wàllu daara ak yar ak lu koy suqali, te loolu pare na bu yàgg ñu doog a ñëw. Pastef moom loo mën a wax programme moom mën na ci ñëpp. Waxtaan ak ñoom, déglu leen, ñu laaj ñu seeni question, ñu tontu leen, bind ko ci wolofal, bind ko ci langue yi ñu ko mën a bind yëpp, jox leen ko, wax ko, ñoom ñu jariñoo ko. Donc parce que Modap incha allahu taala fas nañu yéene ànd def loolu. La ca des nag mooy lañ daan jiital toujours, duñ ko bàyyi, mooy ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog Badar, njàmbaar gaak saxaaba ya, ba mu ñëwee ba ca toolu xare ba, dafa tàllal loxo Yàlla ba mbalaat ma wadd. Nun ñaan moom duñ ko bàyyi, ndax yonent nee na addu'a u silaaxul mu'min, moom la ñuy ubbee, moom moo ñuy gunge, moom la ñuy tëje incha allahu taala. Kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne mi ngi sunu kanam. Defe naa ni ñu waroon a leeral yépp leer na. Dañuy jox sëñ Cheikh Niass wala ñu joxe ñaari question tey, Cheikh Bara tontu ko. Su ngeen ko bëggee ñu joxe ñaari question. Waaw, Imam Dramé organiser ñaari question. Ñaari question, non, jëlal ñaar rek. Bu ñu paree sëñ Cheikh Niass kii bu amee ñaar, waaw, bismillah, ñaar rek la nag. Ah, pour xam nga gaañ dañ def conférence de presse ba pare te duñu laaj. Léegi ñaar rek, comme ça ñu dëggu ci kàddu gi ñu wax.
D'accord, maa ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu jotaay bi, parce que lii moom du gulet, ñëwoon nañ ci comme ni nga ko waxee. Ba ngeen di waajal li nga xam ne moom mooy lu jëm ci wàllu caution Bassirou Diomaye Faye. Indi ngi ci ay leeral. Lu jëm ci wàllu levée des fonds itam, bëggoon nañoo xam exactement ban taxawaay ngeen ci am. Yaa ngi tudd leneen, maanaam da ngeen di dem campagne yi, xam ngeen itam na ngeen ko seqal. Est-ce que stratégie bu ngeen ko teelee génn, ñoom itam duñ fexe wala sax jiitu leen ci li nga xam ne moom mooy li ngeen bëgg a def? Loolu moo nekk sama question.
Waaw, deuxième question. Bindoo noo xam ni dafa dajale Sénégal, ndax ñiy wax jóge Touba, ñee di wax jóge Tiwaawan, ñee di wax jóge Ñaseen, maanaam jóge Kaolack, ñii jóge Fuuta, ñii jóge fu manti doon. Loolu nag richesse su mbooloo mi ñu Yàlla jox la. Daara nag moo yaatoo noonu, du ñun, waaye daara ci boppam moo yaatoo noonu. Sëñ Cheikh, da ngay jël kàddu après Imam Dramé. Imam Dramé kenn du ko présenté, mooy porte-parole jot Modap, xam nañ ko, moo ñu war a présenté. Léegi boo paree rek jóg jógeen bi laay xaw a kii. Cheikh Bara, nuyu naa la. Ana Cheikh Bara?
Asalaamaaleykum. Alhamdulillah, alhamdulillahi wahidil ahad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxooy imam Tayiru mi nga xam ni bokk na ci kilifay jotaay bi, waaye it mooy kilifay Modap. Mu jàllale ko ci mbooleem koo xam ni askanu Sénégal ñor na la, waaye projet bii ñu ànd ñun ñëpp di ko xeex ñor na la. Suñ waxtaan nag dañ koy tënk ci ñetti point, parce que luñ mën a wax mënul weesu benn bëgg-bëgg lañ am, mooy Bassirou Diomaye Faye gagné campagne bi le 25 février, incha allah, bu neexee Yàlla.
80%.
Amiin yaa rabbi. Li ñuy gën a fàttali rek, bi ci jiitu ñu ciy insister di ci waxaat, muy président Macky Sall la ñuy jëmale suñ wax. Li tax ñu koy jëmale suñ wax mooy njiit, te nit ku ne boo jiitee am lu xew ci sa nguur, ëllëg yomal xiyam Yàlla yow la koy laaj. Dafa am kuñ téye ci ñun, bañ ko téye léegi yàgg, dégguñ ñu àtte ko, dégguñ ñu wax lu jëm ca moom, muy Cheikh Ahmad Bamba Diop.